Ñeent dugg ci lislaam moom mu ñeent fukkeel leen. Waaye nee na tuubam googee ca la lislaam tàmbalee am doole, tàmbalee ñu mën koo feeñal, ndax dañ ko daan làq ka nëbbut, waaye boobu mu feeñee moom te doon nekk nit ku dëggoo dëggu rek ci la tàmbalee xam nodd gi sax di su ko nëbbati, dañ koy njëmméeral. Tax mu ne lislaam dal ne tàmbalee feeñe bu baax ca ba mu tuubee. Wallaahu yàlla farraqa teqalee na bil faaruq yi ci Omar al Faaruq sayyidina mi sunu sang alxaq dëgg ga min baatilin ci neen abdat fu goog feeñal na ko fujjaarun ay saay-saay. Nee na Omar day ci moom la yàlla feeñale dëgg mu teqali ko caaxaan ba tax ñu koy laqabale al Faaruq. Ci boo dee dégg sax ne yi nettali ci hadiis ne yonante bi waxal na ko, xam ne nit ku dëgg la woon te ku yàlla mayan la. Wax ne ni sax Abu Xafs jooju ñu koy dàkkantele, yonante bi moo ko ko dàkkantele woon, te Abu Xafs mooy waladul asad, doomi gaynde. Am nañu ne yonante bi ko dàkkantele woon ca bisu Badar ba, di ko wax Abu Xafs. Ba tey nee moo ko tuddee woon Alfaaruq. Alfaaruq ji moom ko ko tuddee mooy ba mu tuubee rek la ko ko tuddee, ndax gis nga ne booba la lislaam daal tàmbalee mën a fés, mën a feeñ, amatul làqatu, amatul dara. Xam ne kon fa farraqa Allahu bi Xumara alxaq min al baatil. Man nga ne wa Jibril te Jibril al aminu kadi ku ñu wóolu ataa dikk na bi isni man ci ndigalul yàlla mi nga xam ne huwa moom qahaarun ab notaakoon la fawxal kulli ci kaw képp, ci kaw ñëpp. Yow ma aslama ci bis ba mu tuubee moom Omar. Nee na bis ba mu tuubee moom Omar, Jibril wàcc na ñëw ci yonante bi ne ko waa asamaan bëgg nañ ci tuubuk Omar googule. Omar dugg gi mu dugg ci lislaam waa asamaan bëgg nañ ci loolu. Bis ba mu tuubee Jibril ci bopp wàcc na ñëw wax loolu yonante bi. Moo tax ñu naa wala ma aslama nazala Jibril wa qaala ya Muhammad istabshara ahlu samaa'i bi islaami Omar. Mualliman mbir mu muy aji xamle ne anna islaamal fata naka lislaami camsi, maanaam tuubuk camsa Omarin te mooy Omar, bushra mbégte la li ahli sama ñeel ñuñ asamaan, wal kullu te képp yaxtaaru dana ko tànn. Waaw, ne loolu mooy mot xibaar bi, maanaam ba tuub Omar tuubee dugg ci lislaam, Jibril dafa ñëw xibaar yonante bi ne ko waa asamaan bëgg nañ ci tuub gi Omar tuub dugg ci lislaam, ñëpp am nañ ci mbégte, am ci taamu, rafet ci njort ci ne dina ci yëkkati ko. Bi ci moom taxazzasa la tedde diinullaahi diine yàlla ja murtafihan bi muy aji yëkkati ko. Laxoo ñeel na ko fadailu ay ngëneel kàllat yooyu lott na afkaarun ay xalaat xan xaa walis leen. Nee na ci moom la diine tedde, ci moom la diine yëkkati ko, ni la ko nettalee léegi ca naka mu tuub rek làqu bañ daan làqoog ragal gañ ragaloon ñëpp daldi deñ, lislaam daldi jóg.
Sëriñ bi nag daaneele way woowu ne Omar a ngoog di boroomi ngëneel yoo xam ne mënees koo xalaat xalaat ba takk bariwaayu ngëneelam yooyu ak rëyaayu ngëneelam yooyu.
Xadd addaba yar na annaasa nit ñi turran boole seen bil hudaa ci njub, wa xadaw te ñu jube bi hadihi ci njubam. Nee na yar na doom, yar na jullit ñi yarub lislaam, daa yoroon sax aw yar bu ñuy wax dirra, nga xam ne ku jàdd rek mu yar la ci. Tax mu ne yar na nit ñi ba nit ñi gindikoo ci ak njubam. Wal amsaaru te njënde ya bi isni nekk na ci ndigal min hu tukkee ci moom. Te nee na sos ga ñu sos ay dëkk yu mag, dajaloo def ay dëkk yu mag, sos ay njënde, neen loolu ba tey moo ko joxe woon ndigal, moom moo ko def. Waxoote moom assiraaj mooy làmp ba li ahlil fawsi ñeel ñooñ texe. Ataa dikk na fii ci mbiram alxaqu dëgg ma xomarin ànd ak Omar. Kon fal fadlu ngëneel la midhaarun ab feeñaa kon la.
Ba tey sëriñ bi daa wax ne bokk na ci ngëneeli Omar ba yonent bi ne Omar mooy làmpub waa ajjana, Omar mooy làmpub waa ajjana. Nee na loolu ngëneel lu rëy rëy la.
Te nee na ci moom la yonent bi waxe woon ne alxaqu ma Omar, alxaqu maxa Omar, dëgg mi ngi ànd ak Omar. Nee na ci moom la ko yonent bi waxe woon. Am na fu ñuy nettalee ne Yonent bi nee na woon Omaru maa ngi wa ana maxa Omara wal xaqu maxa Omara xaytu kaana, rawaahu Tabaraani. Yonent bi nee na woon Omar mi ngi ànd ak man, maa ngi ànd ak moom, dëgg mi ngi ànd ak Omar fu Omar man di nekk. Ba tey nee nañ wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne Omar ibnul Xataab siraaju ahlil jannati. Waaw, mu ne Omar ibnul Xataab mooy làmpu waa ajana. Kon moo tax li sëñ bi wax léegi ci way wi ne wa huwa siraaju li ahlil fawsi, kon loolu la ci junj. Kon Omar mooy làmpu waa ajana, kon moom lay junj naa mooy làmpu ñooñ texe. Nee nañ yonent bi nee na woon ma laqiya ash-shaytaanu Omara illa xarra li wajhihi wa ma samiha xissahu illa farra. Fu seytaane taseek Omar dal di daanu këpp ab jëxam, fu mu yëgee dara ci Omar dal di daw. Te nee ñu waxoon na ne ma talaxati shamsu ala rajulin xayrin min Omara, jant bi fenkul tiim kenn koo xam ne moo gën Omar. Tax na moom it bari woon nay ngëneel. Wa min karamaatihi bokk na ci ay karamaam, ay xarbaaxam, baxtul kitaabi yónnee bataaxel ba ilaa niilin jëm ci ak dex te waqafa gog taxawoon na, sumal maaw topp ndox ma midraarun ab yolaakoon la. Nee na bokk na ci ay karaamaam ci ay jamonoom am benn bataaxel bu mu yónnee woon dex ga, ndax nee nañ ci ay jamonoom Amru ibnul Xaas, yal na ko Yàlla doolee gërëm, moo toogaloon Omar ca Misra, nekkal ko fa. Amru ibnul Xaas moomu nag wax Omar ne ko ah, fii dafay am mbir mu fi xew, dañoo wax ne dex gi day balaa nangoo daw faaw rek dañuy jël ab njegemaar, ab jàng ba rafet rafet, waajal koo waaj ba mu jekk, ñu sànni ko ci biir mu door a nangoo daw moom dex gi. Waaye buñ ko defut loolu aada la joo xam ne moom buñ ko deful rek dex gi du nangoo daw. Ah, mu ne ko dama la ci diis nag ba xam loolu. Omar ne ko déedéet, al islaamu yajibu ma qablahu, ne ko al islaam moom day dagg la ko jiitu woon, day dindi la ko jiitu woon lépp. Daal di koy bind leetar ne ko bataaxel bi, leetar bi ma lay jox boo demee sànni ko ci dex ga. Waaw, ko leetar bi ma lay jox boo demee sànni ko ci dex ga, kayit bi sànni ko ci dex ga. Fekk lam ci bind mooy bismillahi rahmaani rahim min abdillahi amiril muminina ila niili misra, amma baadu fa in kunta tajri min qibalika fala tajri, wa in kaana allahu alwaxidu alqahaaru huwa allasi yujrika fa nasalullaha alwaxida alqahaara an yujriyaka. Waxin wu mat sëkk woo xam ne lépp lépp gëm Yàlla, ñàkk bokkaale dara dara ak yenk Yàlla dong moo ci nekk. Dafa tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, daal ne lii mi ngi bàyyikoo ci buur, mi ngi bàyyikoo ci jaamu Yàlla boo xam ne moom la jullit ñi jiital, wax ko ne ko jiitul, ne lii ci moom la bàyyikoo jëm ci dexuk Misra gi. Ne ko bu fekkee ne daal yaay dawal sa bopp bul dawati bu mukk, soxlaatul sax daw. Bu fekkee ne Yàlla mi nga xam ne mooy kenn te moo not lépp, moom mooy ki nga xam ne moo lay dawal ngay daw, Yàlla moomu kon la ñuy ñaan mu dawal la. Loolu rek la daal di yemale képp, mooy kayit yi wax nañ ko sànni ci dex ga. Nee na Xamar ma toogaloon Omar foofa, moom daa tudd Xamrun, Xamru ibnul Xaas, kii moom tudd Omar ibnul Xattaab. Xamru ibnul Xaas ba mu jotee bataaxel boobu Omar jëmale ci dex ga, da ko sànni ci dex ga ba ñu ne suba la yow mu salib. Waaw, nga xam ne nanga mu la ca sànni rek dex gi daal di dawa daw baawaana baawaan ba nga xam ne lu mat 16 xasab ci genn guddi rek dal na koy baawaan. Foofu nag la Yàlla jeexale seen nattu boobu amoon, nga xam ne at mu ne ñu waajal xale bu jigéen bu rafet rafet takkaayal ko sànni ko ci dex gi ngir ne buñ ko defut du daw. Ci loolu ci la mbir moomu jeexe. Amma ibnu Xafaana ndaal Usmaan ibnu Xafaan, a tax mu ne amma ibnu Xafaana ndaal ibnu Xafaan ay li mu ci namu Usmaanu te mooy Usmaan sayyiduna mi sunu sang. Fa xaaluhoo mbiram fii nekk na ci moom ishaarun ak xamle bi tafdili ci ak gënal. Yaanam Usmaan ibnu Xafaan moom ngëneel yi nga xam ne moom la am mos boo seetloo mbiram mu leer nañ nga xam ko te kenn du ko werante. Xaasa làq na ash-shahaadata Shahada mooy dee ci toolub xare bi Yàlla. Xam nga moom dañ ko rey sax, waaye rey googee ñu ko rey te mu muñ te naka jëkk, loolu mooy mbiram, loolu moo tax mu am shahada. Wan nuuree ni ak yaari leer ya. Am na yaari leer yi mooy yonent bi joxoon na ko doomam mu yore ko muy soxnaam, ba ko génn àdduna mu joxaat ko keneen, ba noppi nag ba ko génnee àdduna mu ne ko su ma amaatoon kenn jox la ko. Su ma loxoo topp ñeel na ko mina rasuuli tukkee ci yonante bi xusoo saatun ay jagle wa asraarun ak ay mboot. Am na jagle yu bari ak secret yu bari yoo xam ne moom la ko yonante bi jagleel. Baata fanaan noonu annabi yonante bi ilaa fajrin ba fajar yaroo mu di sàkku loxoo ñeel ko ridan ngërëm minallaahi lu tukkee ci Yàlla. Dat tafdilu bi gënal kubbaarun lu rëy rëy la. Nee na yonante bi mas naa fanaan guddi lëm di ko ñaanal moom Usmaan moomule, di ko sàkkul ngërëm, di ko ñaanal ci Yàlla, fanaanee ko ñaanal moom dong. Xaasa làq na ibnatayhi ñaari doomam yu jigéenam ya, wa ridwaanan ak ngërëm, wa maxfiratan ak njégal. It ngir xat xotta sippeef na xan walis ko ijhaarun ak njéeméeral, maanaam lu feeñ, wa israarun ak ku làq. Nee na yoroon na ñaari doom yonante bi ni la ko nettali woon léegi, am ngërëmul Yàlla, am njégalul Yàlla, ñu baal ko lépp loo xam ne nii luy bàyyi ko ci moom la, luñ mën a tudde bàkkaar, muy lu fés muy lu làq. Yi sëñ bi wax ci way wi nag, boo dee xool téere siira yi danga ko ci gis ñu ko ciy tudd. Am na boo xam ne wax ne xan abi saidin alxudri radiallahu anhu qaala ramaqtu ramaqa mooy firi ja ja mooy xool jàkk, rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama min awwali leyli ila tuluuxil fajri yaqulu allahumma inni raditu an Usmaana farda anhu. Xam nga sëñ bi dana yonante bi fanaanoon na di ko sàkkul ngërëm ak guddi lëm. Abu Saxiid net li foofu ne jàkkaarloo na ma yonante bi la dalee ci njëlbeenu guddi gi ba fenk fajar, muy wax naa suñu boroom man de gërëm naa Usmaan, Yàlla Yàlla na ko gërëm. Ba tey ñu ne waqaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne xafarallahu laka yaa Usmaanu maa qaddamta wa maa axarta wa maa asrarta wa maa a'lanta wa maa huwa kaa'inun ila yawmil qiyaama. Xam nga li sëñ bi wax ne Yàlla sippil na ko, baal na ko lépp lu masa feeñ ci moom ci lu mu gërëmut, muy lu fes muy lu làqu. Moom la kii wax ne yonante bi nee na koon Yàlla baal na la la nga jiital ci bakkaar ak la nga yeexe ci topp ak la nga nëbbu ak la nga feeñal ak lépp lu bàyyi ko ci yow ba nga wuj ngay teew ëllëg bis penc. Waxaala waxoon na fii ci Usmaan ba tey annabi yonante bi ne Usmaanu Usmaan yashfahu dana ramu fii sabihiina ci 70 alfan ci junni, wa kullun te kenn ku nekk ci ñooñu xaquhu àqam annaaru mooy sawara. Waaw, mu ne yonante bi waxoon na ci ay mbiram ne Usmaan mi Yàlla dina ko ramuloo 70,000 ñoo xam ne sawar lañu waroon a dem. Moom la ñuy wax fee naa wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yashfahu Usmaanu fi sab'ina alfan hindal mizaani mimman istawjabu naara. Wa huwa moom allasi mooy ka nga xam ne tastax yi dana rus minhu ci moom malaayikatun ak ay malaayikatun ay malaaka wal Mustafa ak kañu tànn mu yonante bi. Kon fa laxoo ñeel na ko xadrun daraja bal aha aqdaarun ay daraja. Nee na moom àggal na ci yonante ci boppam da ko rus, beral ko kersa gu mu am ci digganteem ak moom, malaayika itam rus ko. Dañuy net li sax ne al imaamu Ali jële nañ ci moom mu wax ne daxala Usmaanu radiyallahu anhu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wa rukbatuhu baadiyatun fa xatta rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rukbatahu fa qiila lahu daxala alayka Abu Bakrin wa Umaru wa Aliyun falam tuxattiha fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inni la astaxyi mimman istaxyat minhu almalaikatu. Ali neen net nañ ci moom mu ne Usmaan dafa ñëw fekk yonante bi, bi mu dugg yonante bi ak bëtiwoomam di feeñ, yonante bi daal di sàngaat bëtiwoomam. Ñu ne ko waaw, Abubakar ñëwoon na fi yow, Omar ñëw fi yow, Aliyu ñëw fi yow, sàngoo woon sa bëtiwoom, Usmaan ñëw rek nga sàng sa bëtiwoom. Mu ne man kat damay rus koo xam ne malaayka yi da koy rus, maanaam ku malaayka yi rus ma rus la. Moo tax mu naa malaayka yi da koy rusoon, yonante bi rus ko. Wa min karaamaatihi bokk na ci ay karaamaam an ba nga xamee ne xaasaroohu gaw nañu ko Tamun.
Tamun 49. Miim day firi 40. Tàddaroo boobu li ñuy wax tàddaroo ci wolof di firi juróom-ñeent ci arafi abajada. Kon muy 50 fan yoo xam ne benn rek la manqué. Moo tax mu teg ci yow man ci ay fan. Tamun ji yow man ci ay fan la.
Xala daari ci kër ga zulman ci tooñ. Wax woote moom sabbaarun ab muñaakoon la.
Daa wax ne gaw nañu këram googu ci mbir yu tiis yooyee 50 fan yu manqué benn, nga xam nanguwuñ dara dara dugg, ndox sax nanguwuñ mu dugg, ba xam dañoo mujj nag wëlbatiku daldi tëb fexe ba dugg ci biir daldi koy rey. Muy mbir mu doy doy waar, mu mbir mu tiis a tiis.
Sallat julli na malaikatu rahmaani malaayika yi aj yërëme ji yow ma xadaa ca bis bam faatoo jullee na xale yi ci moom Usmaan wifqal la si dëppoog li nga xam ne ab dat fa feeñal na ko axbaarun ay xibaar. Waa nee na moom ba mu faatoo sax malaayika yi jullee nañ ko, ndax ne yonante bee ko waxoon. Nee nañ yonante bi nee na ko woon yaa Usmaanu innaka sa tublaa ba'di falaa tuqaatilanna. Ne ko Usmaan daañu la nattu sama gannaaw, waaye su boobaa bul xeexante kenn. Ba tey nee nañ yonante bi wax na ne yow ma yamuutu Usmaanu yusalli alayhi malaikatu samaa'i, bis ba Usmaan di faatu ay malaaka dana ko jullee. Wa min xawaariqihi bokk na ci ay xotti baaxam an saala ba mu yolee min damihi bokk ca deretam tukkee ci deretam xalal kitaab bi ci kaw téereb alquran ba layaa dun dara fii loolu nekk na ca inzaarun ak xupp ci ñooñu def loolu. Ne bokk na ci ay mbiram yi Yàlla feeñal ci moom muy ay mbir yu doy waar, mooy daa fekkan bañ koy rey mu tiim alquran di ko jàng, am ca nag loo xam ne ci deretam da caa bokk tuuru ci kaw téere bi ba noppi tuuru ci kaw laay ji ñu wax fa sayakfikahumullaahu wa huwa samihul alim, nga xam ne woo daa fekk muy jàng kon saaru Baqara. Dara ci deret ji bañ ko dóoree nag leen ci deret ji tuuru ca kaw laay jooju de, nañ bés boobu daa fekkan mu woor itam boole ci. Moo tax mën a am na lu sotti ko ci deretam ci kaw alquran ci loo xam ne ku ko jàng xam ne ak xupp nga ca. Amma bunu xammi rasulillahi daal doomi baayu taxu yonente bi Yàlla bi sayiduna kay sunu sang zawjul batooli kay jëkkëri Fatima kay sëriñub Fatima. Albatool mooy Fatima tu doomi yonante bi. Albatool ab doguwaa kon lay firi, neen dañ cee jublu dog gim dogo woon jigéen ñi ci soreek ñoom ci ëpp leen, gën leen ci askan, gën leen ci diine, gën leen ci wàllu gu ne. Neñ moo tax ñu koy woowe albatool. Xaliyun te mooy xaliyu, kooku fa huwa moom muxtaarun ku ñu tànn la. Nee na kii nga xam ne moom moo yonante bi seeni baay ñoo bokk, nga xam ne kon doomi baayu taxu yonante bi la, te mooy al imaamu Ali, te yoroon doom bu jigéen yonante bi ñuy wax Fatimatu, te Fatimatu sët yonante bi am yépp ci moom la ñuy bawoo, ndax alxasan ak alxuseynu ñooñu nga xam ne ñoom la am ak al imaamu Ali, ñi ñuy wax ay sharif yépp foofu la ñuy sëtoo, foofu la ñuy dellu. Nee na Ali moomu nag ku Yàlla tànn tànn la, ku Yàlla baax la baax la, ku yonante bi taamoo taamu la. Laxoo ñeeloon na ko ashajaahatu ak njàmbaar, wal xirfaanu akuk xam Yàlla, ma sharafin ànd ak tedd nga, wal xubbu akuk cofeel, wal qurbu akuk jegeñ, wax wate moom al unsu mooy wettaloo, wal jaaru ak dëkkandoo ja. Nee na moom itam day ku Yàlla mayan la xeetu njàmbaaram ak xeetu xam gu mu xam Yàlla ak mbiri sunu boroom, cër bu ko ci Yàlla may, ak teraangaam ak cofeel goo xam ne moo doxoon diggante ma yonante bi ak jege gi mu ko jege te nga xam ne yomul rek ci jege ñu mbokk, doon wettalam doon dëkkandoom. Yooyu day nee na yu wér a wér la yoo xam ne siiw na lool, siiw na itam ci nettali yi. Kenn ku ci nekk nag boo demee fa ñuy waxee mbiram dañ fay tudd ay Net li bari yu bawoo ci yonante bi, ni ki li sëñ bi wax ci ak soppam digganteem ak yonante bi ak jegeñam. Boo dee xool fi ñuy nettalee ay ngëneelam, dañuy wax naa yonante bi mas naa wax ne inna Allaha amarani bi hubbi arbaatin wa axbarani annahu yuhibbuhum. Qiila ya rasulallahi sammihim lana. Qaala aliyun minhum yaqulu dalika talaatan yaqulu dalika talaatan wa Abu dharrin wal miqdaadu wa salmaan. Nee na yonante bi mas naa wax ne suñ boroom digal na ma ma sopp ñeent, te wax na ma ne moom suñ boroom da leen sopp. Ñu ne ko wax na ñooñu ñan la? Mu ne Aliyu cala, Aliyu cala, Aliyu cala, wax ko ba muy ñetti yoon. Door caa teg nag ñett yi ci des muy Abu Dharr.
Door caa teg nag ñett ñi ci des muy Abu Dharr ak Almiqdaad ak Salmaan.
Nee nañu ba tey wax na waxoon na ne man ahabba aliyan faqad ahabbani wa man ahabbani faqad ahabba Allaha wa man abxada aliyan faqad abxadani wa man abxadani faqad abxada Allaha. Nañu waxoon na ne ku ma bëgg, maanaam ku bëgg Aliyu bëgg nga ma, te ku ma bëgg bëgg nga Yàlla. Daal di wax ne ku bañ Aliyu bañ nga ma, te ku ma bañ bañ nga Yàlla. Yu mel noonu daal boo ko toppee dana bari koy wax ci fi ñuy tuddee seeni ngëneel. Sëñ bi jàll ne baabul xuloomi mooy buntub xam-xam ya. Abo sibtayni te mooy baayub ñaari sët ya. Tuma la xoo topp ñeel na ko xudal mala jubub mbooloo ma. Wali xayril xalqi te mbir moom ñeel na ngën ji mbindeef ya. Al inzaaru xuppe ga. Al imaamu Ali la tudde buntub xam-xam ya. Te loolu booy jàngaat ba tey Jazbul Xuloob nga gisaat mu melaat ko ci wow melo. Al imaamu Ali ni ko Yàlla maye woon ci wàllu xam-xamam dafa yéeme sax. Am na sax hadis bu ñuy nettali, ñee di ko wéral, ñee di ko bañ wéral, ñu wax ne yonante bi waxan na ne man maay buntu, man maay néegub xam-xam, Aliyu buntu ba. Ak lu mën di am rek moom ni ko Yàlla maye ci xam-xam doy na waar bay yéeme lool. Jàpp nañu sax ne maanaam buñ dee seet wax yi ni mu gën a rafetante ba teg fee Alxuraan mu jàll, teg fee hadis mu jàll, jàpp nañ ne ay waxam moo ci topp ci gën a rafet ak gën a yéeme ak gën a bari njariñ bu ñaari wax yooyu jàllee. Ba tey mooy bàyyi ñaari sët ñi, mooy Alxasan ak Alxuseynu. Alxasan ak Alxuseynu, Fatimatu miñ tudd léegi mooy seen yaay. Nga xam ne mboolem sët yonent bi am rek ci ñoo ñaar la ñuy bàyyi ko. Te mu ne itam boole ci alimaamu Ali moom bu yonent bi door a woote rek la daal di wëlbati ko tuub fi saasa, nga xam ne gone yi moom ci ñi ca njëkk a tuub ci gone yi moom ca la bokkoon. Bu yonent bi tàmbali woote ko xuppi rek li mu doon doon gone moom daa daal di fekk mu nekk ne yonent bi yar ko mu daal di dugg ci lislaam fi saasa. Aqarra saxaloon na loxoo ñeel ko rasulullahi yonent bi Yàlla bi man si latan ab wàccukaay minhu ci moom yonent bi ka Haaroona niki Haaroona mi Muusa ci Muusa la dun saaroo ca fa ñu dox.
Dafa wax ne al imaamu Aliyu radiyallahu anhu yonante bi mayan na ko ci boppam ci wàccukaay lu toll ne la Muusa alayhi salaam mayan magam ji ñu wax Haaruna, na nga xam ne moom la Haaruna demee woon ca Muusa, al imaamu Ali moom it demee noonu ci yonante bi alayhi salaatu wassalaam.
Xam nga Muusa mook Haaruna ñoo bokk sax ndeeg baay, waaye Haaruna ko magoon, waaye teewul nag Muusa moom la Yàlla yónni woon mu sàkku ci Yàlla nag Yàlla dimbalee ko magam Haaruna. Koy jàng ci suurat Taaha nga jàng Haaruna axi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathiran innaka kunta bina basiran.
Ba sax boo demee bay jàng suuratul Qasas da nga gis fa ko sun boroom maye loolu mu ñaan. Dëgg la sax leeral na ko it suuratu Taaha nam ko maye loolu, waaye boo demaatee ci suuratul Qasas da nga gis mu ne sanashuddu hadudaka bi axiika wa najhalu lakuma sultaanan fala yasiluuna ilaykuma bi ayatina antuma wa man ittabaxakuma alxaalibuun.
Ba tey sax suuratu Taaha mi nga doon wax léegi, fi nga daaneele woon rek, innaka kunta binaa basiran, foofu la ko suñu borom daldi tontu may ko loolu mu ñaan, mooy xaala xadd uutiita su'laka yaa Muusa, mooy joxees na li nga ñaan yow Muusa.
Muusa ci boppam moo sàkku ci Yàlla, Yàlla dëgërale ko magam ji ñuy wax Haaruna. Mu ne nag noonu nga xam ne moom la Haaruna melan ci Muusa, noonu la yonante bi melalan Aliyu ci moom, noonu la yonante bi melalan al imaamu Ali ci moom. Wa min shajaahatihi bokk na ci njàmbaareem am baata ba mu fanaanee mudtajihan mbir mu muy aji tëdd fawqal firaashi ci kaw lal ba, wa xawla daari te nekk na ci lu war kër ga makkaarun ab waraakon wala ab fexewaakon. Nga xam ne xale yi nekk na ci kawam burdatu xayril xalqi mbubbum ngën ji mbindéef muttaki'an mbir mu muy aji soonu wala mu yusibhu te jotu ko minal makkaari ci fexewaakon ba idraarun jan lor. Ne bokk na ci njàmbaareem boobee nga xam ne yonante baa ngi gàddaay, ndax bu fàtte lañ la waxoon ci gannaaw ne la waa Quraysh mujjoon jàpp ne mooy xalaat mooy famille bu ne ñu jël ci waxambaane wu am doole ñu bokk tëru ko rayandoo ko, bu ko defee duñ mën a xam kana ko rey bu wér wér ba fayu ca moom, te di rek buñ ko dee joxe bu kenn ku ne joxe dara mu daal di gaaw a mat, loolu lañ jàppan. Bu digañ dowoo ca loola nag suñ boroom da ko koo xamal mu yonante bi ne ko nga gàddaay ci guddi googee, ndax loolu bañ koo faa fekk ñu bañ koo def loolu. Mu daal digal nag alimaamu Ali fanaan fa mel ni mooma sol mbubam, xam ne li fekk ñu ngi koy séen dañuy jàpp ne yonante bi rek moo tëdd noonu demagut, li ñu fexe mën naa sotti. Yonante bi moom Yàlla may ko, Yàlla gëlëm leen ba mën ñu koo gis, moom mu génn moom daal dem. Nee nañ sax sëñ bi na ko wax léegi nga xam ne daa tibb suuf di leen ko sotti, di leen ko suy, te ñoom yëguñ ci dara ndax Yàlla leen gëlëm loo, nga xam ne amuñ ci lu may kenn muy ñëwaat ne leen ah ngeen ku ngeen di nekk fii, ñu ne ko Muhammad, mu ne leen Muhammad dem na bu yàgg. Door a ubbi néeg bi rek gis ne Aliou rek moo ci nekk. Loolu nag xam nga njàmbaar gu rëy la, ndax koo xam nañ koy wax ni moo leen tax a jóg, moom la ñuy tëru, nga nangu ko wootu sol mbubam li fekk ñu ngi lay loolu lu doy doy waar la. Moo tax sëñ bi di wax naa max kaw ni kulli xaduwin ànd ak nekk bépp noon baata di fanaan yaxru suufoo di ko fuglu, wal Mustafa te ka ñu tànn ku fat fegeef na ab saarun ay bët xan walis ko min hum ci ñoom yéefar ya. Nee na mboolem noonu yi ñu ngi ko doon fanaanoo tëru, kooku nag moom mi ko fa wutu sol mbubbam ñu defee ne moom la, mu nangoo yenu bu diis boobu, loolu lu rëy rëy la. Ko def yonante bi nag Yàlla làq ko gëlëmal yéefar yi ba gisuñu ko, moom mu génn dem. Wa arsala teewal allahu Yàlla jibrilan jibrilu wa saahibahu ak àndaaleem ba li yedd faxaa ngir ñu fekk xan walis al imaamu Ali maa la nga xam ne yebbu xiixi dana ko sàkku man ña nga xam ne jaaroo jeng nañu. Nee na sax bi nga xamee ne Aliyu féete woona mbir mu rëy moomu te mooy wuutu yonante bi sol mbubam, ñu di ko seen defe ne mooma, li fe ñu ngi koy seen defe ne mooma. Nee na sun borom sax daa yebal ne su dane sun borom dafa yebari Jibril ak moroomam mi nee nañ Mikail la, ndax ñu wàcc wattu alimaamu Ali. Moo tax bay xool ci Nuurul Absaar mu naa fa min shajaahatihi nawmuhu ala firaashi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama lamma amarahu bi dalik. Yonent bi moom day ko Yàlla teg ci kaw ñëpp, mu féete kaw ñëpp te kenn du ko féete kaw. Salla Yàlla doolu tedd nga alayhi ci moom alla fi Yàlla mi nga xam ne qaddamahu jiital na ko fii jahri ci lu bari musalliman mbir muy aji dolli ko wóolu bu xamaa dëppoog la nga xam ne yëfa te xam ne yonante bi la ñuy fexeel ñoom ñii ko wër moom rek la ñuy fexeel moom mën caa fanaan te faaliwul loolu.